Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey nag spécial lambalogue lañ leen indil, koo xamante ni képp kuy yëngu ci wàllu làmb xam nga ko ci chronique yi nga xamante yàgg na ko def ci làmb, ci wax yi nga xamante ni daan na ko wax ci làmb, te lépp loo xam ne wax na ko ci làmb rek daan nañ ko gis, daan nañ ci teg bët. Muy Safi, ancien lutteur la, waaye tamit boobu ba léegi ñu ngi koy gis muy bàyyiwul làmb ji, mi ngi koy suivre de très près. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb yi nga xamante ni moom moo doxoon ci Balla Gaye ak Gris Bordeaux, défaite bi nga xamante ni Gris Bordeaux jël na ko, lan moo indi défaite bi, lan la Gris Bordeaux négligé ba pare, défaite bi tamit fan la ko mën a yóbbu. Nañ waxtaan tamit ci Balla Gaye, préparation physique am, préparation mystique am. Nañ wax tamit ci victoire bi fan la ko mën a jëmee ci yeneen ñaari combat yi nga xamante ni mi ngi koy waaj a bëre. Balaa boobu rek dañ koy bàyyi mu nuyoo. Sëñ Safi, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mbokki internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, sant suñuy waajur. Di sant ñëpp, sant waa site bi, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen xéwal ba ngeen nekk numéro 1, waxuma national sax, ba ngeen nekk numéro 1 mondial.
Amiin, amiin waay.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ci barke Serigne Touba.
Amiin, amiin. Waaye Safi, combat bi bërki dem ñoo ko seetaanandoo, muy combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Balaa boobu rek, nan nga gisee, ñu njëkkee ci Balla Gaye, nan nga gisee état physique bu Balla Gaye 2 keroog ci bésu làmb ji?
Waaw, keroog moom li am ñun ñëpp ñoo gisandoo, parce que comme man li ma ci am la Sénégalais yi ci bari am. Xam nga làmb da ngay préparer indi. Mais li am ci biir làmb kenn du ko xam, parce que làmb dafa bari ay facteurs.
Dëgg la.
Làmb mën nga préparer à 100 %, ñëw fekk fa 1 %. Mën nga préparer 1 %, ñëw fekk fa 1000 %.
Est-ce que.
Parce que làmb affaire yu jinne la, mën doo comprendre. Mën nga ñëw pare physiquement ba ñëpp xam ne kii pare na, mais nga dugg ci làmb gi rek am benn contact rek mel ni yow mosoo entraîné. Waaw, loolu làmb dafa garaaw, dafa bari ay mbóot.
Dëgg la.
Moo tax dafa naqaree décortiquer. Dafa naqaree décortiquer parce que ñëpp xam nañ ni muy Gris Bordeaux di Balla Gaye, ñoom ñaar kenn ku ki nekk joxoon ko combat bi ak xam te bëggoon nga ndam à 100 % pour daan.
Waaw.
Parce que imagine toi tey jii Gris Bordeaux li ko dal ni mu mitee. Nga nekk troisième tigre de Fass te amoo trois victoires d'affilée yu tegaloo.
Waaw.
Amoo ko, say rakk nekk ci ginnaaw, pour mu naan sax say doom ay Ada Fass, comment dire, ay Serigne Ndiaye numéro 2, yeneen boy yu garaaw yoo xam tey ñoom il est temps que ñoom it Sénégal xam nañ, wala il est temps que tamit làmb bëri dóor bi ñu lekk ci liñ ci war a lekk.
Dëgg la.
Gris nekk espoir Fass te ba tey mën tam trois victoires yu tegalee, waxuma la sax, mais ci Gris la gën a métti.
Waaw. Léegi nan état physique bu Balla Gaye ak li nga xamante ne ñoom ñoo ko entouré, gis nga ni Balla Gaye melokaan bi mu indi keroog bokkul ak melokaan bi nga xam ne moom la indi woon contre Bombardier?
Waaw, xam nga Balla dafa bëri ak Bombardier, ñoom ñaar ñu bëri combat boo xam ne combat bu métti la. Waaw, Balla Bombardier ñu bëri combat bu métti, mais comme li ma wax rek, Sénégalais li ci am mooy Balla Gaye combat bi bëriwul 2 minutes sax bàyyi. Waaw, bëriwul 2 minutes rek commencé sonn. Mais sonn bi doo xam ba xam physiquement la wala mystiquement la, parce que làmb dafa bëri facteur.
Dëgg la.
Le sànq rek, làmb dafa am volet mystique. Parce que nous sommes en Afrique noire.
Waaw.
Ba pare am côté physique. Te Balla Gaye ñun yaakaar nañ ni entraîné na sax loo xam tey jii waroon na bëri 45 minutes, mais li ko yóbbu ba mu bëri 2 minutes rek commencé jàppandu, wala mu bëri 2 minutes commencé jéggi
Keroog gis nga ni commencé naa sonn.
Si bu métti, dafa métti. Waaw, dafa métti sax ci xol, même boo ko farul da ngay am lu la métti.
Waaw. Ci Gris Bordeaux nga ni li ko dal métti na en tant que troisième tigre de Fass. Mënta tegale trois victoires yoo xamante ni trois victoires d'affilée la. Loolu kon gisoo en tant que chroniqueur u làmb, gisoo mu jël tigre de Fass bi légué ko ñi nga xam ñoom nekk ci ginnaawam, ay ñoom Papa Sow, ay Ada Fass ak ñeneen ñi nga xamante ne ay jeunes la, ñu ngi ci ginnaawam di xaar?
Non, na liggéeyaat rek Gris, parce que li ko dal dafa métti, parce que moom la yat bi dal. Parce que nekk troisième tigre de Fass du ay caaxaan. Te diggante bii mu toll nii Balla Gaye tolloon na fa ba tax mu dem gàddaay. Fi mu toll nii Eumeu Sène tolloon na fa. Fi mu toll nii maanaam mbër mag bu nekk ci làmb tolloon nga fii. Tapha Tine mi ngi nii dafa ci ñi mën ki làmb gi ki la bokk.
Waaw.
Te kenn ñemewu ko. Ñoom VIP ñëpp kuñ ci ne Tapha Tine ngeen di pare gu wala nga laaj kese boo xam ne kenn du ko jël. Kon tey li ma koy wax mooy en tant que frère, en tant que sportif comme moom, na gën a entraîné waat, xam ne làmb bëgg nañ ko, te tamit waa Médina buñ ko bàyyi, parce que Gris nam nu nekk nag indil na leen ko ñoom waa Médina.
Waaw.
Waaw, te c'est normal sax mu bëri ak Balla Gaye sax, Gris jàmbaar la.
Waaw.
Jàmbaar la parce que mi bëri ak Lac de Guiers 2, comment dire, Lac de Guiers numéro 1.
Waaw.
Ak ñoom Antoine Bakhoum. Waa Fass buñ fàtte loolu. Bi muy bëri ak Tyson, loolu lépp bi ñoom bi Gris bi muy daan dafa neexoon.
Waaw.
Nit ki nag du ànd ak yow di bëri di daan ba benn moment carrière am xaw a chuté nga di ko bàyyi, loolu noonu as góor du def loolu. Sport da Gris bu sañoon daan Balla Gaye.
Waaw.
Mais Yàlla mooy joxe ndam. Gris bu sañoon li loolu ambition mooy jàpp Balla Gaye dóor ko ba mu tëdd.
Waaw.
Mais làmb ñaari ndam mooy dugg, mais benn mooy génn. Comme nii la ko Yàlla sëral nag, ñoom nañ ko jàppalaat, encouragé ko te xam ni lu jiw a jeexul jugu fa, na gën a entraîné waat rek pare waat.
Kon gis nga ni ba léegi kon Gris Bordeaux am na chance ci làmb ji pour dikkaat.
Max la beneen secret.
Waaw.
Fi mu toll nii Gris Bordeaux sax porte bi mu taxaw moo gën a war a mën a ëpp xaalis Balla Gaye ci làmb.
Ah, kon Gris Bordeaux jeexalagul liñ comme niñ ko yaakaaree.
Non, parce que Gris Bordeaux moo guy gi Loolu combat ba mu xaalis la. Gris Bordeaux Zoss.
Waaw.
Loolu combat la. Kon déjà Gris Bordeaux ay portam ubbeeku na.
Kon yoon la daal mu gersu xale yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, may leen chance.
Xale yi, Gris Bordeaux magu leen lu extraordinaire. Gris dafa teel a bëre. Gris Bordeaux Ama Baldé combat daax ko. Kon Gris fi mu toll nii position bi tax parce que Balla Gaye mi ngi ak ñaari combat. Balla Gaye des na ko ba ñaar si Eumeu Sène. Mais Balla Gaye balaa bëree ñaari combat yooyu yëpp, mais Gris Bordeaux mën na bëri ñetti combat xam ne day def, mën na def sax quatre combats yu Balla Gaye dajale. Parce que man lamb facteur de développement la. Ñu ngi wax ay quart def rek, non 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 non. Gris fi mu toll. Mbër su mënee fay boppam rek am na 1000 % pour nekkaat ci làmb ji. Te boo yooyu muy war a bëraat dina ko taxaat bu mu amaat coffre. Pour fàtte ni Gris toog na 4 ans bëriwut. Te Balla Gaye bi mu bëri Gris Bombardier léegi matul 6 mois. Te Gris Bordeaux mosul bëri arène nationale. Te Balla Gaye bëri na fa. Loolu tamit da ciy joué.
Yooyu yëpp di joué na ci.
Non, da ciy joué parce que arène nationale tey ji bu doon taw 40 jours, arène nationale du taa. Parce que suuf dafa bëri, suuf gandus la. Balla Gaye bëri na fa ko combat Bombardier, gisee combat bi ni mu demee. Balla bëriwul 3 minutes commencé am ay jafe-jafe. Kon lu gàtt gàtt Balla moo gën a maîtriser arène nationale sa Gris Bordeaux.
Kon loolu Sénégalais yi bàyyiwuñ ci woon xel.
Non, bàyyiwuñ ci xel. Ba pare Balla Gaye seen tam gën a am problème, Balla Gaye pied droit arrangé wu ko te Gris Bordeaux pied droit la. Moo ko gën a indi handicap parce que fausse garde ak garde basse bu ñu dajee seen xeex du neex. Gris Bordeaux il faut c'était force ci xeex bi, bagarre bi mu diminuer Balla Gaye. Parce que boo tegee pied gauche, ki teg pied droite, yow mi teg pied gauche da ngeen problème. Ki teg pied droite à tout moment mën na la gaañ.
Mais keroog ci digg làmb ji gisoo ni Gris Bordeaux ni mu daan xeexee ak ni mu xeexee keroog wuute na.
Non, xeex bi sax moo gën a normal.
Bii nii nii.
Oui, parce que dafa jekki, dafa jël am lépp def ko ci première mi-temps bi. Ci premier 2 minutes yi. Parce que bëggaloon na waa Fass ndam loo xam ne bëggul ko waa Ndakaaru parce que fusion am na. Muy Fass Ndakaaru. Léegi yan boobu la lépp tamit teg ci ko Gris Bordeaux. Te xëy na peut-être bon amul ñoo xam tey jii mën nañ ko wàññil yan bi parce que yan bi dafa métti woon. Troisième tegi de Fass di préparer combat, Tafa Gueye ñëwul, bon xaw ma lu ko téye, du ma wax loo xam ne wóoruma. En tout cas dégg nañ ñoom am na ay problème interne biir écurie Fass. Waaw, ba tax Moustapha Gueye ñëwul. Parce que gis Gris Bordeaux bëri Tafa Gueye ñëwul.
Déedéet, bii guléet la ñu gis Gris Bordeaux taxaw ci làmb ji, gisuñ Tafa Gueye ci ginnaaw.
Waaw, parce que gis Balla Gaye di bëre, comment dire, Thierno Gueye ñëwul ci làmb ji. Lan moo tey Thierno Gueye? Te Thierno Gueye moo nekkoon préparateur mystique bu Balla Gaye. Mais da cee bari ay facteurs yoo xam tey jii soo ko duggee rek mën nga dugg ci amalgame boo xam tey jii mooy loolu.
Doo ko comprendre.
Dama damay bëgg li ma xam ne ma di ko maîtriser.
Dëgg la. Loolu moo tax nag sénégalais yi bëgg la, ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy wax rek nekk na loo xam ne loo maîtriser la, loo xam la, ba loo wax rek ba bëccëgu làmb nga bu ñu ci demee dañ ciy teg suñu bët. Waaye nan ngay gisee tamit préparation physique bu Gris Bordeaux?
Non, Gris entraîné na, xëy na peut-être manque de compétition parce que 4 ans du ay caaxaan.
Waaw waaw.
Micro sax boo ko gëjee téye. Soo amul chance buñ la ko joxee di nga laaj loo xam sax loolu waroo ko laaj.
Dëgg la.
Parce que àdduna lépp compétition la. Même soo gëjee julli sax, boo tooyee toute la journée boo jullul, boo war a bëgg a fay lépp day métti.
Day métti.
Waaw, parce que Gris ko xam mooy dem entraîné ji parce que amaat na opportunité pour bëri ak xale yi, parce que ñi fi nekk ay Ama Baldé, Gris magu leen lu ay lu extraordinaire. Xale la, na dem entraîné ji waat et puis bon ku ba nga daanu bul bëree. Lamb gagne-pain sport business la. Waaw, sport business, na entraîné ji waat, xam nga, takkaat daal di dugaat ci àll bi.
Léegi ñu dem ci Balla Gaye 2. Balla Gaye, gis nga ni victoire bi est-ce que mën na impacter réellement ci ñaari combat yi, ñaari combat bi nga xam moo ko dese ci signature contrat
yi? Am na lu ko mën apporter parce que boo xawee xam Balla Gaye tuuti, xaw ko xam. Balla Gaye démb su daanoon sax mën na bàyyi bëre.
Bu daanu woon.
Démb.
Waaw.
Je pèse bien mes mots.
Dëgg la.
Mën na bàyyi bëre. Parce que ngorom moo ko dutul may loolu. Balla Gaye nekkul nit ko xam ne nitu gàcce la. Nekkul nit ko xam tey jii nit ku ñàkk jom la. Mais parfois tamit il faut mbëri bàyyi xel ni di def ay gestes yu noble. Yéen ñëpp jàmm wala xol bu rafet daf lay dimbali ci làmb. Balla Gaye li ko dal barki démb du mystique, du dara, du dara dara, mais xol bu rafetam xëy na peut-être la ko Yàlla fay. Parce que nit dina feebar nga dégg ne maa ngi gërëm Balla Gaye booyu ndaw yi te seetlu li ma la wax. C'est trop rare nga gis mbër mu bëre pare di gërëm mbër mu mag. Man dëkkuma Géejawaay. Mais mbër yu bari bu ñu bëree pare naan maa ngi gërëm Balla Gaye, jàpp na ci combat bi. Kon tey nit ki bul defee loolu baax da nga koy wax. Xëy na peut-être Balla Gaye liggéeyu ndeyam ak xol bu rafet moo ko wolu barki dem contre Gris Bordeaux. Mais boo xamee làmb dëgg dëgg dëgg, xam nga ni Balla Gaye Gris Bordeaux ko waroon dóor mu daanu. Dóor mu daanu la ko Gris Bordeaux waroon def. Gris Bordeaux ko waroon humilier. Mais xëy na peut-être tey jii gis nga bu sa xol rafetee, nga yéene ñëpp jàmm di partager ak li la Yàlla booleel, mën nga jeng rek mais doo daanu.
Mais gis nañ comme li nga wax léegi, Balla Gaye Gris Bordeaux waroon na ko mën a dóor mu daanu. Te ci xeex bi gis nañ benn instant Gris Bordeaux dóor na ko, Balla Gaye mel lu xaw a kaaw. Loolu est-ce que du li ngay wax léegi nii moo waroon?
Non, Gris loolu indi woon. boo xamee Làmb xam ne làmb gi dé làmb barki démb kaaw la waroon nekk, dóor mu daan la waroon ne.
Dóor ko mu daanu.
Balla lañu waroon dóor mu daanu.
Maa la wax lool, xanaa saano làmb ji. Parce que gis arbitre ni fëriñ, parce que gis arbitre ni fëriñ dox ci kaw Balla Gaye, door ko bëri sur une deux, mu daw jéggi saako yi.
Déedéet.
Balla Gaye. Ngoram. Ngarmem ak jamam. Balla Gaye nekk attaquant de pointe. War a nekk bu doon match ma la, Balla Gaye nekk buteur. Nekk Sadio Mané. Arbitre ni fëriñ, bal bi daw, Balla Gaye ñëw bëgg a nekk ab libéro. Gis nga ko gis?
Déedéet.
Kon y a quelque chose. Mais xëy na peut-être bon ak chance am ak war a daan aussi da ciy bokk. Balla Gaye même bi muy daan Gris Bordeaux sax jël na ko boo xam moo tax mu toog, mais Gris suivrul. Ñu dem ba ci biir, arbitre def faute technique. Faute technique mooy arbitre ba deuxième round bi arbitre sifflé na. Mais Balla gisul. Gris Bordeaux dem di ko song, arbitre atteint te ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Ça combat bi ba Balla dafa amoon chute de mémoire bu gaaw. Loolu gars yi ne asphyxie, l'asphyxie c'est l'arrêt de la respiration momentané. N'est-ce pas? Loolu mooy asphyxie.
Waaw.
Mais dal na Balla Gaye ci biir làmb ji. Maa wax ne Balla Gaye dafa déconnecté wu ci biir combat bi. Arbitre sifflé na mais Balla Gaye gisu ko. Arbitre moom mujj moom mu dox diggante ak Gris Bordeaux, jàpp seen ñaar mag, fëgg leen ni leen kaay leen ngeen bëriwaat.
Mais loolu coup bi mu jëloon moo ko def loolu.
Non, coup bi moom impact. Balla jàmbaar la de. Balla coup bi ko Gris Bordeaux dóor, keneen ku mu ko dóoroon doo daw, da ngay daanoo.
Est-ce que boobu la dóoroon Baye Mandione?
Ah, xaw ma ban maa xaasa na ko sama copain la. Parce que Gris c'est un bagarreur, xeexkat la. Te Gris Bordeaux làmb ji bokk ci, du ma ne moo daa xeex parce que boo waxee da ngay xaw égoïste. Mais bokk ci ñi daa xeex.
Waaw, loolu dëgg la.
Xam nga mën a jaawale mën a dóor ak soxor ak am force de frappe. Gris dafa mën a xeex. Xeex bu set wicc ci poids mu ko sama ko fi def. Mais yeneen gars yi bon ñi dañuy laaw, ñi di dóor ay limbaar mel ni ko dawal saret. Seen xeex normal.
Non, Gris day jam moom direct.
Non, dafa mën a xeex.
Si.
Est-ce que xam nga ne Gris Bordeaux bëri na ak Modou Lo sax, dóor Modou Lo, Modou Lo kaaw kaaw dëbbu.
Kaaw dëbbu.
Seen combat mujj bi. Gris da ko dóor Modou Lo kaaw kaaw dëbbu, mais Gris suivrul Modou Lo, mais Modou Lo dafa am tactique, dafa am calculu xeex ci biir bëre. Mën na jël coup sax mais doo xam ne ki jël na coup. Saay saay ci biir làmb. Bëri dafa xajam. Waaw, dafa naxare bëril.
Yow sànq ba léegi yaa ngi naan Gris mën da lay dóor nga kaaw mais du suivre. Est-ce que du loolu tamit manque de concentration la wala ñàkk mën a suivre?
Maanaam da lay bëgg dóoral ba nga tëdd te loolu làmb te làmb du reyante.
Waaw.
Làmb foo mu dóor la pour wut buntu.
Est-ce que du moom jàppante bi lay daw moom Gris?
Non, du loolu. Bagarreur la. Balla Gaye attaquant la. Balla Gaye à tout moment mën na def différence. Parce que ngi soo xasee ba mën a bëre mën nga bëre. Boo xasee ba mën xeex sa làmb à chaque fois ci xeex lay jeexee. Balla boo gisee ni Balla Gaye ni mu daane Gris Bordeaux, nga xam ni jegew ma ko parce que mosuma dem këram. Xaw ma ci moom lu dul ak télé bi nii ak di ko suivre comme sénégalais yu bari. Mais boo xoolee site bi, boo yàggee seetaan commentaire safara documentaire, nga xam ne prise bi à chaque fois gise gi bu ñu dàq zèbre yi nan la leen di daanalee. Da nga naan kii jekko nañ ko sax ba sot ko. Mais bu jàppee rek day tëdd. Te am na kenn yoo xam ne pour mën di ko def sa adversaire, il faut nga seetaan ay documentaire, seetaan segg yi nii dàqee kéwal yi nii dàqee bëy ni leen di jàppee. Boo xoolee Balla Gaye genre prise boobu daan Gris Bordeaux daanoon na def ñaari appui, mais loxo mi ngi ci ngembali. Après nag ki la dem jëli benn épaule Gris Bordeaux pour soo ko mën a indi.
Ndax jël boobu lu mel noonu daanaka moom la def Modou Lo, ndax dafa xëcc, dafa yóotu tànk ba am ko daw def mel lu mel def rotation.
Waaw, lu mel noonu daan Modou Lo seen combat bu njëkk ba.
Léegi combat bi bu ñëwee ci digg combat bi, gis nañu Gris Bordeaux dafa indi woon 100% xeex. Mais Balla Gaye dafa indi woon 100% bëre. Est-ce que du Gris Bordeaux dafa topp ay envie ba Balla Gaye nax ko, xëcc ko ci li mu bëgg, daan ko?
Non, xam nga ñoom ñaar dañoo teel a jeex. Mi ngi mel tey jii ñaari nit bu ñuy ànd. Ki nga àndal mënu ko xam jikkoom tant que amul melo woon nii. Xam nga la may melo woon nii?
Mooy?
Mooy million. Tuddul million, melo woon nii la tudd. Nit balaa nga xam jikkoom day fanaanoo loo xam ne fanaanoo woo ko. Ku fanaanoo dépense 3 fan te fanaanoo dara, di nga xam kii ba xam changé na wala changé wul. Ci biir combat bi Gris li mu indi woon dafa changé waat ci biir géew bi. Gris tey ji bari na ñu ko ñaanal tey ji li ñu ko waxoon. Gisuñu ko ci biir géew ba. Parce que benn ñu bari xam na ni làmb gi durum daanu la. Balla Gaye comme attaquant moom lan moo doon xaarloo Balla Gaye, looloo jaaxal ñëpp. Lu tax Balla Gaye doxul ci ko Gris Bordeaux agressé ko? Te ñu bari la doon xaar. Mais moo tax man làmb dafa bari ay facteurs.
Kon gis Balla Gaye buñ néewoon prix mu daw fekk Gris Bordeaux fi mu nekk bëgg koo song, gëm nga ni Gris Bordeaux kon da koy dóor mu daanu?
nga nous sommes en Afrique noire. Non, bu fekkee xam nga làmb mooy li ma la wax rek, Balla Gaye attaquant la. Man damaa jàpp ne arbitre bi sifflé, Balla Gaye day agressé Gris Bordeaux, mais du ko jox cër, du ko déglu. Déglu gi mu déglu Gris Bordeaux nag moo tax mu jël coup bu am impact. Coup dafa métti ni sax ay bari na nga naan Balla Gaye di ko sukki, di ko sukki loolu. Sa bët bis bu suuf duggoon da ngay am problème. Faa ngut noo def ko lu ñu ëffal la ko. Xoolal ponkam toll Gris Bordeaux, macha Allah, di pèse plus de 100 et quelques kilos. Jël loxom bii droite bii, dóor la ko ci, dóor la ko fii. Mais di nga tal leneen loo xam ne naan ay coup bi dal na wala saa dafa sonn. Nañu wax dëgg. Sport de combat la, am na coup irrégulier loo xam ne boo ko jëlee da nga jaay sa ngor. Parce que doomu aadama rek nga mën a doon te làmb du reyante. Balla bi mu jëlee coup bi def na li man ak li mënul, jéggi saako yi pour lan? Parce que daw bëri ki lu ñu ci wax.
Ci ngóore la bokk.
Waaw, Balla dafa daw bëri ki toogaat, arbitre bi sifflé waat, mu dikkaat pour mën a xam fi mu nekk.
Da ngay gis même bi làmb ji gis Balla Gaye jël loo xam ne di ko teg ci bët bi nii di làmb di xool ba xam dara nekk na ci wala déet. Parce que coup bi mu jël moo am impact. Te tey ji bari na ci làmb ñoo xam tey ji coup bi Gris Bordeaux door Balla Gaye, soo leen ko dooroon ñoom, non, mën naa demee neneen. Ñëpp di leen encouragé, xam ne moom làmb moo demee noonu quoi. Loolu la ay affaire bi.
Léegi physique bi nga xamante ni Balla Gaye moom la indi ci làmb ji ak xadaar bi nga xam ne moom la indi ci làmb ji, gis nga ni bu ko indee contre Boy Niang wala contre Eumeu Sène, gis nga ni mën na ci am ndam?
Non, làmb barki dem moom physique feeñu fa.
Ah.
Non.
Balla Gaye amul physique nii nii?
Déet, waxuma amul physique de, mais dama ne làmb barki dem bi.
Waaw.
Xam nga wax moom dégg naa ak foog naa wóorul.
Dëgg la.
Lu baax la ma lay wax.
Waaw.
Pour commentaire yi. Néew ma la Balla Gaye amul physique.
Waaw.
Mais làmb démb ji, physique feeñu fa.
Lan moo feeñ dëgg-dëgg ci làmb ji kon?
Chance moo fa feeñ.
Balla Gaye chance la daanee Gris Bordeaux.
Chance la daanee Gris Bordeaux ak mën a bëre.
Waaw.
Loolu laa fa gis man sama équation bopp. Man nam nag peut-être que keneen ni muy gisee ak li muy gisee, mais man noonu laa gisee làmb.
Mais Balla Gaye chance boobu mu daanee Gris Bordeaux, est-ce que mën naa demee noonu ci contre Boy Niang wala contre Eumeu Sène?
Waaw, tamit dafa amat benn changement bu ci am.
Boy Niang tamit athlète la comme Gris Bordeaux.
Ñu bari seetlu li ma leen bëgg wax ne na nga ko bàyyi xel te ci Allo Dakar laa ko njëkk a wax.
Waaw.
Allo Sénégal.
Waaw.
Balla Gaye am na ñaari combat yu compliqué.
Ñaar yi di ñëw.
Di compliqué ci moom.
Yu gën a compliqué bii mu jógee.
Non, si dina compliqué. Li tax muy gën a compliqué mooy Balla Gaye suy bëri ak pied droit day am problème, te Boy Niang pied droit la, Eumeu Sène pied droit. Te Balla Gaye seet na ni combat mi mujj yi muy ba bërki démb bi ak contre Bombardier.
Waaw.
Li ñu analyse li jot a feeñ bokk. Mënta bëri 5 minutes ci li jot a feeñ.
Mënatul bëri 5 minutes.
Déet, wax mënatu ko de, defu ko ci diggante bi.
Waaw.
Seetlu ni 2 minutes, 3 minutes après Balla Gaye day lâché. Xam nga nag lu ko waral. Est-ce que tamit du lu mbër mu mag moo xam man na benn mbër mu mag mu Balla Gaye doon bëril. Mbër mi ni ko même sama combat bu jeexee dootoo am jàmm. L'histoire retiendra. Am na benn mbër mu mag. Ab séeréer la. Moo noon Balla Gaye sama combat même bu jeexee doo am jàmm. Wax ko woon lool.
Waaw.
Mbër mi toogu tere daan nan yaatal xaatim yi diw laa tudd. Daan ne amul li ma bëgg def Balla Gaye, amul kuy noyyi kuy teema def ko.
Waaw.
Te pourtant mbër moom bi mu fi menacé Xaadim Ndiaye ba tey, Xaadim Ndiaye biiram bi wàccul.
Si.
Bi mu tëkkoo Balla Gaye ba tey, Balla Gaye ba tey dafa am problème mu biir. Biir Balla Gaye bi day neewal du neewi.
Balla day am biir ba léegi.
Day am biir ba léegi.
Waaw.
Est-ce que kon li defoon Xaadim Ndiaye lan def waaji ba léegi? Mas ngaa gis Balla Gaye tous ci làmb ba pare, tous ba pare. Nga dégg Adama Ngom bi tëggee Balla Gaye daan ne faj na ngóor saaroo roo ko dem na xulub am fañu fay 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 ca wàccaaca fañu fay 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 ca wàccaaca, parce que ko dégg tusu Balla Gaye.
Déedéet.
Loolu mooy tas tabra tas tabra ta kiki cakit ki cakin ca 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 kit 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 cakin cakin ca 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 kit kit, parce que gis ñu tëgg loolu Balla Gaye ci làmb.
Déedéet.
Waaw, moo tax man la bëgguma ngi dugg ci beneen.
Tëgg googu lan lay signifier?
Ba nan bàyyi bu sedd.
Tëgg googu cax la wala lan la?
En tout cas ñi def loolu nan xam ne Balla Gaye doomu jàmbur la, comme man ne ma nekk doomu jàmbur, kenn nekk doomu jàmbur. Nañ ko bàyyi tout tranquillement parce que dafa yor njaboot, am avenir, am ñu ko bëgg.
Waaw.
Am ñoo xam tey loox ci Balla Gaye ñu mer, am ñoo xam tey loox ci Gris Bordeaux wala Modou Lo dañuy mer. Te àdduna jarul yenn yi.
Waaw.
Nañ bàyyi jàmbur, doomu jàmbur la, am nañu ko yaakaar. Am nañu muy bëggal. Man sama jabar loo wax bu tudd Balla Gaye day mer. Barke Alxuraan.
Ndeysaan.
Loo wax bu tudd Balla Gaye moom da ngay sentir ni kii nekkatul. Ñu ci beneen monde parce que du ko bëgg ba yemale ko dara ci àdduna.
Waaw.
Loolu day am. Ñaari bokk ndek bàyyi sax bu ñuy xuloo da nga gis ko xam tey jii ci lay faral.
Waaw, dëgg la.
Noonu la demee.
Waaw.
Fi mu toll yow sa juróomi baaraam yi am na ci baaraam bu la ci ëppal solo.
Waaw.
Xam nga ko, man xam naa ko. Baaraam bépp solo gisoon baaraam yi. Te pourtant moom yeneen baaraam yëpp yem, baaraam baaraam la.
Waaw.
Mais baaraam boobu li mën a liggéey xëy na peut-être te pourtant jàmm tax koo jug. Mooy baaraam bii. Tax man la mbër moom i def loolu. Dama ko li ñu koy ñaan en tant que jullit. Li mu defoon Balla Gaye ni ko dindi.
Kon gis nga ni loolu topp na Balla Gaye ba léegi.
Man ngay waxal, man personne ne me paie mon café. Amul mbëri mag yi ko ci dem mën a saafi ñëw sama kër démb. Am naa nga xam ne am naa seen numéro, samay xarit la ñu seqal milieu bi di job, mais man dem ma kër kenn parce que tey ji ko ci fréquenté. Dem këram benn yoon, ñaari yoon, su ëllëgee bu gisee nga ànd ak keneen rek day jalousie day commencé am.
Waaw.
Te man bëgguma ko ma moytu. Bëgguma ko ma moytu.
Dëgg la.
Te sama moytoo mi gis sama bopp. Wala mais préfère toog sama coin. Ñi nga xam ne am naa seen numéro, maa ngi déggante ak ñoom, ñenn ñi ñoo bokk benn groupe WhatsApp et puis tamit ñoo bokk milieu bi.
Waaw.
Balla Gaye licence bi mu dagg CNG, man moom laa dagg CNG.
Waaw.
Modou Lo licence bi mu dagg, man moom laa dagg. Ñu ay pratiquant.
Waaw.
Takk ngem may takk ngem, kon bul dara sax waroon ñu mën a yéenante jàmm suñu biir.
Dëgg la.
Mais pourquoi pas Modou Lo tuddee Balla Gaye doom? Pourquoi pas Balla Gaye tuddee Modou Lo doom? Pourquoi pas tey jii Modou Lo di may jarbaatam woo Balla Gaye ni ko yow laa ko nijaay le?
Lu rafet.
Mais ñoom suñu bis amuñu problème, mais ñi leen topp lu la Yàlla may, xam nga la mooy lu la Yàlla may.
Waaw.
Tey jii Balla Gaye ba amee combat ba ñëw ba ci sa borom sabari ba jàpp ñaar loxo yi. Di leen gars yi ne lu la Yàlla may gërëmee ko sa ndey, ñooñu ñoo jaxase mbër yi ak seeni xarit.
Ñooñ ñooy lu la Yàlla may.
Ñooñu mooy lu la Yàlla may. Duñ bëre.
Te te te.
Amuñu xam-xamu làmb. Mais lu tas ñoo ko tas. Saa lu la Yàlla may la nu. Man na kenn dama jaxase kenn, li waral ma lay jàpp yaa ma koy ji.
Dëgg la.
Boobu ba tey bari seen internet yoo xam te bëggoon nañ ma jël. May man du fu nekk laay waxee.
Waaw.
Boo waxee fu nekk léegi sa waxukaay jeex.
Dëgg la.
Te doo amati koy waxal. Te man damay bëgg lépp lu muy wax ci wàllu làmb mu ne exclusivité te kenn du ko mën a weddi.
Waaw.
Dama ne la.
Waaw.
Mbër mu mag moo noon Balla Gaye même après combat doo am jàmm. Te ba mu ko waxee Xaadim Njaay ba tey Xaadim Njaay amul jàmm. Te ba tey biir baa ngi lang. Ba mu ko waxee Balla Gaye ba tey Balla amul jàmm te Balla Gaye biir baa ngi lang. Nan bàyyi loolu, fii Sénégal la, ñu ñëpp ay Sénégalais la ñu. Àdduna am fo sax day jeex.
Waaw.
Bëri na dafa nekk fa moo xam ne fa moom xaalis la. Kon nañ ci def jàmm rek te bàyyi, parce que gis nga Yàlla bu la mayee moo lay aaral boppam.
Waaw.
Tey gi Sénégal foo toog yàqu Wally Seck ñëpp jéppi la.
Waaw.
Yàlla mooy def dara ci xol doomu aadama yi. Bés bu jeexee jeex na. Tey jii kenn ku nekk mën nga wax lu la neex, mais sponsor yi Balla Gaye mën indiwaat ci làmb ji.
Waaw.
Ah mais loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Tyson xewoon na fi, keneen xewoon na fi, joxoon sponsor joxoon nañ ko bopp.
Waaw.
Mais loolu la Yàlla dogal ci moom.
Dëgg la.
Man du ma géwalam, mais soo ma laajee ci Balla Gaye wax la Balla Gaye, moom laaj Tapha Tine wax la, keneen ko ma laaj ma wax la mën ne la lii ak lii ak lii ak lii la ko Yàlla may.
Ñu noonu doyaluñ ci waxtaan bi, waaye ñu ngi may xamal ni rek temps bi ñu mayoon jeex na. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo. Xam naa ni mbokk internet yi nga xam ne moom lay seetaan ñoom it doyaluñ. Lan ngay tàggatoowee?
En tout cas li may wax mooy yeneen ñaari combat Balla Gaye day gën a métti.
Moo gën a métti bii nii?
Non, day gën a métti parce que bu dee Boy Niang dafa am ñetti enchaînement continu ci bëre.
Mooy ban?
Ñetti technique la Boy Niang di, ñetti prise bokk. La Boy Niang tenté ci benn action. Daf lay dëbb ko dàq la, nga bañ mu yëg taxabal, nga bañ mu tegal la 16, loolu daane saa kees. Te ñetti prise bu la ko borom doole defee mën a cee génn.
Faaw nga daanu ci benn.
Man ngay waxal. Te Boy Niang dafa nekk mbër moo xam tacticien la. Ma ne li toog yow 45 minutes di li toog yow di la wër. Fekk day xool fi nga xam te foofu la buntu porte bi nekk. Te bu leen ne dërët bàgg la sori. Lim la bëgg def mënoo tee mu def la ko.
Balaa ngay xam ne xew yaa ngi ci suuf.
Dëggoo li ma la wax. Ñu bari sax xamuñu lu tax Boy Niang muy bëri Tapha Tine moom ci problème. Mais xam naa beneen yoon dinañ ci waxaat. En tout cas Balla Gaye day bëri Boy Niang, Boy Niang day teg pied droite. Te Balla Gaye guddi yëm tolloon di daan Tyson.
Waaw.
Foofu la Boy Niang toll guddi yi.
Kon Balla Gaye combat ak Boy Niang moo nar a gën a métti que combat am ak Eumeu Sène.
Fuuf.
Ci Eumeu Sène mi ko daan ñaari yoon.
Non, bokkul. Boy Niang du Eumeu Sène. Eumeu Sène du Boy Niang. Parce que doole day am fa am xam ba fa àggee da ngay am doole par force. Boy Niang dafa commencé doole am par force.
Waaw.
Yooyu xam nga ne Balla Gaye bi muy agressé Yékini.
Waaw.
Bu demoon na mel ak bi muy agressé Tyson.
Waaw.
Ak combat bu mujj bi moom Modou Lo ni mu meloon, est-ce que bi muy bëre Gris Bordeaux noonu la mel?
Déedéet.
Waaw, mais doole dugg fenn, doole doy tuxu.
Dëgg la.
Imam ratib sax dukkul fenn.
Waaw.
Xalifa général dukkul fenn, xalifa général. Dukkul fenn, day dugg kër gi soo mu dugg kër gi soo mu dugg kër gële. Waa ngi léegi waaye léegi nag ngeen bëgg Sénégal bëgg ne Balla Gaye dem doole rek continuer. La mënul rek. Balla Gaye yaram la yor comme doomu aadama.
Daa toll fin de carrière, est-ce que du? Est-ce que daa toll fin de carrière?
Non, du fin de carrière, non. Heure bi. Non, teel na. Teel na trop sax. Làmb ji Bombardier ci mag te ma cëpp doole.
Waaw.
Bombardier. Moom mag ki làmb gi te ma cëpp doole.
Non, Bombardier moom beneen kaala moom.
Waaw, te pourtant kaa ele ki topp.
Ah.
Kaa. Ele ki topp.
Dëgg la.
Man ngay waxal. Waxkat baa ngi ne bu demee këram fekk fay waxande.
Waaw. Non, bëgg nañ comme niñ ko daan defee saa su ne. Mbokk internet, ki ngeen amoon tey mooy Safi, moom mooy technicien bi, mooy tacticien bi nekkoon fii Thiès. Ñu seet si Ah, nekkoon fii Thiès, lambaloog lañ koy wax.
Non, gën ci loolu.
Gis ngeen lépp loo xamante ne wax na ko ci làmb rek, sénégalais yu bëri teg nañ ci seen bët, sénégalais yu bëri apprécié nañ ni nga xamante ne noonu lay waxee làmb. Ñu leen di jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission.
Ah, mais tàggooguma.
Waaw, tàggool kon.
Waaye maa ngi gërëm sama gaay ah.
Waaw.
Lan Njàmme di gërëm ma may xarañ loo. Di gërëm tamit suma écurie école Omar Diko. Di sant samay xarit yëpp. Waaw, Mouhamed Ndiaye le jeune milliardaire, Baye Laye Fall, ah Issakha Kouta depuis États-Unis. Bintou Coy depuis États-Unis. Am damaa njaboot.
Dëgg la.
Te njaboot gi yëpp nekk ci àll bi.
Waaye Safi, dinañ dikk nag nga wax ci làmb Thiès.
Saa boo paree.
Waaw.
Amul benn problème.
Te yéegal sa tàggatoo.
Waaw, di gërëm sama xarit ne États-Unis, waa 116, waa New York, ñoom ñëpp bàyyuma kenn. Ah waaw, di wax ni kontaan nañ vraiment, di gërëm sama xarit Baye Laye Fall, Mouhamed Ndiaye le jeune milliardaire, ah waaw, ñu gaa yëpp, waaw, di gërëm ñëpp, monsieur le maire Ousmane Sarr, bàyyiwuñu kenn. Vito Mbeng l'international. Waaw, bàyyiwuñu kenn, gaa yi yëpp di leen gërëm di sar, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëf waay.